Seen bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Mi laaj nee na luy atteeb nit ki julliwaale kawaru mbaam xuux, ndax nee na xurrimat alaykumul maytatu wa damu wa lahmul xinsiir, kon day mel ni mbaam xuux lépp mu araam. Waaw, kawar day muy kawaru mbaam xuux ak kawaru leneen ci mazhabu Malik moom lu laab la bu fekkee ne dañ koo siso, maanaam buddi wuñ ko. Bu fekkee dañ koo buddi nag ci luy dund wala ñu buddee ko ci lu medd, sobe lay doon moom. Waaye bu fekkee nag buddi wuñ ko, waaye dañ koo siso rek, nga xam ne mën naa am bañ koy dagg ci luy dund sax du ko yëg, su boobaa laab na. Bi ci des it wax ne mbaam xuux léppam dafa xaraam, loolu tekkiwul ne mbaam xuux day sobe, laal gi day sobe, maanaam yaramu mbaam xuux ni du sobe, ndax ci mazhab Malik lépp luy dund lu laab la. Waaye liñ bëgg wax foofu mooy boo romboon am mbaam xuux teg sa loxo wala nga mu romb la laal la, tekkiwul ni da nga taq sobe. Bu fekkee daa taq sobe nag, taqal la sobe si, boo sobe su la ñuy raxas, waaye jëmmi mbaam xuux mi nekkul sobe soo xam ne ku ko laal da ngaa laal sobe. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa am mbokkam mu jigéen mu sëy woon ci barab ba am fa doom. Doom ji nag yor wér di xel bi bàyyam faatoo nag mu doon na ci lu mat 30 million. Yaay ja sëy feneen, ñu jël xaalis bi dénk ko moom yaay ci. Nee na nag ndax yaay ja mënut a yor xaalis bi te moom mi ñu ko dénki daa yor ak njaboot, mu bëgg xam daal nu mu war a def ci xaalis bi. Waaw, alali jirim day sunu borom da cee taral lool, doonte dafa wér di xel moo ko moom. Lépp lu mu ci soxla nag lu koy faj ak lu koy dundal mën nañ ko ca defal, waaye nag keneen sañu ko lekk moom. Xëy na nag denc alal ji noonu rek di ko ci defal ay soxlaam, at mu jot ñu war cee génne asaka, ndax alal jooju asaka da ciy war at mu jot. Moo tax dañuy bëgg alal ji di yëngutu, maanaam lu ci yaxantu moom mi nijaay ji bu fekkee mën naa yaxantu, mën na koo jël di ci yaxantu ci lu leer. Bu ko defee nag di séddoo bénéfice bi ak xale bi. Saa bu liggéeyee ba waxtu réglé jot, bu ñu réglé ñu séddoo bénéfice bi, moom la mu ci am moo ko moom ndax moo ko liggéey, la cay bénéfice xale bi ñu dolli ko ci wàllam di ko fajal ay soxlaam. Su ko mënut te gis keneen ku ko man koo xam ne wóor na it, mën na ko jox kooko. Su boobaa moom itam mu di ci liggéey lu mel noonu, ñuy séddoo bénéfice, muy séddoo bénéfice. Waaye alal jirim moom jirim bee ko moom, denc ko denc tay ko noonu di ko ci dundal day tax mu balaa màgg balaa boog balaa yàgg mën naa jeex, du tamat lu mu lekk. Kon fexe ba muy liggéey bénéfice ci juddoo baax na. Su loolu yombut it, sa jënd ci ay suuf, ay pàkk, boo ko toogee ay at jaayaat ko, nga xam ne moom da nga ko jaayee lu gën a seer, xaalis ba yokku. Su boobaa it pàkk boobu dañ cey génne asakay menn at rek. Yu mel noonu daal mën naa fexe ba alal ji des fi, mën naa fexe ba da ci jariñu moom xale bi, da ci jariñu ci liggéey boo xam ne dañ koy séq moom mii liggéey ak ki moom alal ji. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne daal jumaa ji day jiite xutba yu day jàng arab yu baax, jàng bu baax, waaye neen nag mënu koo tekki, muy laaj atteb xutba bu ak julli googu. Waaw, bu fekkee mën na ko jàng-jàng mu wér de baax na, ndax li am solo mooy ñi koy dégg déglu ko jariñu ci. Li gënoon nag moom mu xam li muy jàng, ndax néew na nag koo xam ne xamul li ngay jàng nga mën ko jàng na mu ware, loolu bëriwul lu muy am. Moo tax waaye bu fekkee nag jàng na ko dañ ko war a jànge moom, ñàkk gi mu ko ñàkk ko xam moom du tey julli gi baax na ko du baax na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa bëgg ma wax ko sama xalaat ci lu xew ci màggal gi. Nee na ci at yi muy xew ñoo xam ne dañuy togg ay ñam rangale ko, di ko photo, di ko wane. Waaw, loolu day sëriñ bi xam nga moo santaane woon ñu santale ko Yàlla ci bis bi, ci togg ay ñam jariñu ci, jariñu ci ak nag ci yu muy àndal yëpp ci xeeti tudd Yàlla yuy baax. Waaye lu mu ci mën a doon nag, ginnaaw jaamu Yàlla la moom, ak sellal lañ ci soxla mooy tax Yàlla nangu ko. Ak sellal mooy mu nit ki def ko ngir Yàlla. Nit ki nag lépp looy def ngir Yàlla, saa boo cay bàyyi xel nit ña, saa boo cay bàyyi xel nit ña, yaa ngi gisal. Loolu sëriñ bi wax na ko ci Masaalikul Jinaan ne képp koo xam ne day bàyyi xel nit ñi ci ay jëfam ngi ngisal.
Moo tax loolu kon mat a bàyyi xel. Bu fekkee jublu gi nit ñi wan nit ñi rek def naa lii, def naa lii la, te ak jaamu Yàlla la, ndax da ngay sant Yàlla di ko jàppale sëriñ bi. Su boobaa nag day mel ne sellal amatu ca, te jëf nag bu ca sellal amatul amul njëriñ. Moo tax ci lépp lu ñuy defal Yàlla di xër ci nit ñi yëg ko amut solo, yéegu Yàlla moo ci am solo. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñaari nit ñoo xam ne nee na ay bokk lañ, waaye dañoo noonoo ba kenn ku moromam, te mbirum àdduna rek moo leen boole. Nee na muy laaj ndax loolu luy àtteem. Waaw, ci lislaam de daa bokk li ñu Yàlla santaane farataal ko ci liñ jokku mbokk. Ñëpp ñu Yàlla boole ak mbokk daa sant ñu jokk ko. Diggée na ci, tëkkoo na ci, dig na képp ku koy jokk xewal yu bare bari, bokk na ci gudd fan, bokk na ci wërsëgu yaatu. Waaye tëkkoo na ci nag ku koy dog, xañ la yërmande yërmandeem ak yeneen yu bare bari. Kon lu mat a moytu la. Boobu loolu nag ñaar ñëpp ko war a sàmm, ñaar ñu mbokk ñu ne luñ magante magante, kenn ku ne am na lu ko war. Mag am na lu ko war ci rak, rak am na lu ko war ci mag. Ku ca bàyyi ay warteefam nag am bàkkaar. Kon bu kenn ki bàyyee warteefam wërta tax ka ci des bàyyi warteefam. Bu mag gi joxe taxaw taxawaayu mag, wërta tax rakk ji it def lu dul noonu. Waaye bu rakk ji taxaw taxawaayu rakk it, wërta tax mag gi bàyyi ay warteefam. Maanaam kon ko nag la la Yàlla sant dala koo sant, moo xam lañ la war def defal nañ la ko, moo xam defaluñ la ko. Lu moo tax sàmm la nag, ndax Yàlla da ci mere na ci ay nit, tëkku na ci ay nit ñu bari ci dog ak mbokk, ndax da yàq lu bare bari. Doy na ci rek moo la ji sunu borom nee na ci làmmiñu Yonent alayhi salaam, ku ko dog mu dog la, ku dog ak mbokk mu dog la. Te bu ko defee nag dañuy wax ne saa bu ak noonu amee, ki gën mooy que njëkk a dagg loola. Waaw, boo ko rombee nuyu ko, bu la fay baax na, bu la fayit saa boo ko rombee nuyu ko rek, yow def nga sa warteef. Bu baas la la Yàlla sant wàcc na, moom bu defut warteefam mooy gàddu bàkkaar bu ëllëgee. Bu ko defee it seeni mbokk yi ña xam loola luñ mën nañ ko def ci jubóol leen, ndax defare ab diggante daa bokk ci baax yi. Islaahu daatil bayni daa bokk ci lislaam di santaane di ci soññee. Wallahu taala alam. Ku mi laaj nee na daa gis ñi kuréel xasiide yi am na ci yoo xam ne dafa am tarjumaan, waaye ñoom nee na duñ ko jàng, dañuy jékki-jékki rek tàmbale jàng ci fi bay di tàmbalee. Muy laaj loolu. Waaw, xam naa li gënoon de moom bu ñuy tàmbali kon kay jiite jàng tarjumaan yi ba noppi ñu door a yëkkati, ndax moom ci la bokk. Sëriñ bi def téere bi moo defaale loolu. Kon mel na ne bu ñuy jàng foofu la ñu war a tàmbalee. Kon jàng ba noppi xëy na nag mën naa am àndandoo di ko yëkkati, ginnaaw du ay way du ko jar, waaye kay jiite rek mën na koo jàng bu agsee nag ci fi bay di nekk nañu door a tàmbali yëkkati. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku ñëw ci jàkk te ilimaan ja doyu ko, mu bëgg a ber ak julleem, nu muy def? Waaw, xam naa li njëkk li mat a njëkk a leeral de mooy te ilimaan doyu ko. Ilimaan du ne nit ki mooy wax ne doyu ma, charia mooy wax ndax ilimaan ji doy na wala doyut. Bu fekkee daal li charia santaane ci julli moom mën na ko matale, boobaa bu la jiitee julli baax na, da nga war a ànd ak moom. Waaye du nit mooy tànn rek ne man ilimaan ji doyu ma, ndax nit mën naa sax def ay safaan, waaye safaan yooyu feeñalu ko ci julli gi. Subaa xëy na fal ko ilimaan la ñuy bañ, waaye bu xasee jiite julli gi day baax. Kon du nit ki mooy wax rek kii doyuma kon du ma ànd ak moom julli, waaye charia mooy wax ne kii mat na ilimaan, ndax yi ñu wax ne kum ne ci yow boo jiitee julli ga baax na, yooyu lañ ci war a xool. Bu ci xasee nekk nag amul sañ-sañ ñëw ne man ilimaan ji doyuma. Buñ demaan ba koo xam ne nag ñëpp xam nañu matul ilimaan, waaye jaay na doole wala boog ku àndut ak moom mën na laa teg fitna joo xam ne te mënoo koo dékku, nga jàpp ne nattu la. Foofa la ñuy daganal li ñuy tudde julli, li ñuy tudde salaatul muhaadaat. Salaatul muhaadaat mooy yow da ngay ñëw ànd ci sàppe yi, waaye nag àndug ilimaan ci boobu moom sa julli bopp nga yor. Xëy na da nga jàng fatiha, jàngu saar, booy béral da ngay def béral bi gën a suufe, nga xam ne yow yaa koy dégg wala ku sës ci yow rek moo koy dégg. Nga xam ne day mel ne li nga war a def daal da nga ko def balaa sëgg nga sëgg, nga jàng li nga war a jàng, nga xam ne da ngeen a ànd ci kaw rek waaye ci biir àndu leen. Lu mel noonu ci foofu lañ ko daganale. Waaye bu dee koo xam ne nag mbooloo moom àndal nangu nañ mu jiite leen, te li sariya santaane ci kaw moom bu jullee dana ko def, kooku keneen amul sañ-sañ ñëw naan ilimaan ji doy wa. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na yónnee xaalis yi am nii nga xam ne bu la nit yónnee 20,000 moom bu cee jot du man 20, muy laaj loolu nu mu war a demee.
Waaw, xam nga 20,000 fekkee da nga ameel nit xaalis di ko fay, ci misaal, yow yaa war a dem yóbbu xaalis bi. Kon bu fekkee da nga ko yónni mu jaar ci ab machine, yaa war a joxe paas. Kon da nga koy jox 20,000 daal dolli ci paas ba, ndax yaa ko war a yóbbu, yow la war. Kon ki nga xam daal bu dee luñ doon yónnee la, ki war a joxe paas nga xam kooku moo war a fay fere yi nga xam ne moom mooy jaar ci Wave bi wala Orange Money wala lu nuru yooyu. Lu ñu li nga ko war a jox moom loolu lañ ko war a jox. Léegi nag mu des ki koy jël di ko yóbbu, kan moo war a jox yóbbu. Ki war a yóbbu daal nga xam ne bu doon lu ñuy paasal moo war a paas dem, na xam ne it bu dee dafa am ay fere moo war a joxe fere yi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na pasem summikoo day dégg ñu di ko wax, mu bëgg a xam mooy lan. Waaw, fasem summikoo de ci xeetu fase yi la, mooy fase moo xam ne dañoo fay boroom kër gi alal ngir mu wàcc soxnaam, moo xam soxna see ko ko fay wala keneen a fayal soxna si. Mooy soxna soo xam daal daana jib sëy bu yàgg mu jékki-jékki bëgg caa génn, waaye nag lor amu ca, moom moo jékki-jékki bëgg a bàyyi, waaye àq yi ñu ko war a defal lépp wala daal amul benn jafe-jafe daal ci sëy bi, moom mu bëggutul. Ku mel noonu borom këram sañ na kon danga may fay. Fay gi it nag waxaale ba juboo la, ñoom ñaar luñ juboo rek loolu la koy fay, bu ko fayee mu wàcc ko. Mën naa doon tolloog lam ko joxoon, mën na ko yées, mën na ko ëpp nag, waaye waxaale bu juboo lay doon. Bu fekkoon nag soxna si dafa loru ci sëy bi, nga xam ne àq yi ko borom kër gi war a ameel defalu ko te nungu ko wàcc, kooku sañ naa dem ci yoon, dañuy tas sëy bi te du fay dara. Bu ko fayoon alal ba mu wàcc ko sax, su demee ci yoon, yoon dana jëlaat alal ji delloo. Waaye fi ñuy soox summikonte mooy sëy boo xam ne jigéen ji amul benn lor ci sëy bi, daa doyal rek bëgg a bàyyi. Su boobaa nag mën naa fay borom këram alal wala ñu fayal ko, waaye la ñuy fay nag lu ñu waxaale ba juboo ci ñoom ñaar lay doon nag. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ban xikma moo nekk ci di màggal ganek àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yu bare bare la de, bokk na ca rek fàttaliku siiraam, ndax moom la Yàlla teg sunu kanam ne mooy seen royaay bu rafet bi, roy leen ko. Kon nag waxtu wu ne ngay nafaraat dundam, nam doon jëflante ci biir këram, nam doon jëflanteeg njabootam, nam doon jëflanteeg saxaaba yi, nam doon jëflanteeg niti àdduna yi, nam doon jëflanteeg ay noonam, nam doon woote ci Yàlla, loolu doon ay melokaan ak jikkoom. Loolu lépp nit ñi di ko fàttaliku day tax ñu gën a doon mat ay jullit yi ñu doon. Bi ci des it nag day suuxat bëgg yonent bi alayhi salaam, te bëgg ko farata la, bëgg yonent bi salaam farata la, di ko roy farata la. Su boobaa nag lépp lu cay xiir nit ñi lu baax la. Yokk ci it li sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu wax ci jës bu ci njariñ yu ne ci màggal gën a àdduna yonent bi bare bare ngi ci. Kon bi xekkam yi dul jaxal lépp aw yiw la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne day julli war a béral ba noppi yalu, wala mu wala yaru ba noppi béral, kañ la ko sujjóot di war? Waaw, nit ki de bu juumee béral te warta béral, wala mu yalu te warta yalu, bu fekkee lam ko def mat na ñetti aaya, sujjóot da koy war. Jàng ñetti aaya ci faatixa yoo xam ne da ko waroon yalu mu béral ko, kon yokku na te sujjóot ba'da salaam. Bu fekkee da ko waroon a yalu mu béral ko, da ko waroon a béral mu yalu ko, kooku wàññi na, day sujjóot xabla salaam. Su matul lool nag dañ koy jéggale. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne day carte, ci alal jooju muy gañe ci carte gi nag ci lay dundal njabootam, muy laaj ndax njaboot googu danañ am bàkkaar ci lekk ci alal jooju. Waaw, gone yi nga xam ne day baaleexaguñ ak ay soxnaam yi nga xam ne moom moo leen war a dundal te muñ meneen pexe, ñoom buñ lekkee ci alal jooju duñu am bàkkaar. Moom aji fàggu ji nag mooy bàkkaar ci fàggu alal ji ak lekk ko wala jox ko njabootam yépp da ci am bàkkaar. Waaye bu fekkee nag ne doom yi màgg nañ ba baalix mën a liggéey, ñooñu moom te am meneen pexe mën a liggéey, boobaa moom waratuñu lekk ci alal ji. Kon képp koo xam daal ku màgg na ba dëgër te mën a liggéey moom daa war a liggéey, ndax kooko dundam waratut bàyyam. Kon su amee lu mu mën a liggéeyee waratu lekk alal ju lewut. Boobu menn pexe nag nga xam day nekk ku loru, suba bu ci lekkee it baayam mi ko fàggu ci anam gu lewut mooy gàddu bàkkaar bi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na moom dafa ame woon bori ay julli, nee na tis suba ak tisbaar ak takkusaan ak timis ba gee jot, Nee na bi mu fay nag mu fàtte suba tàmbalee fay tisbaar, ba mu agsee ci timis nag fàttaliku ne julli wutoon suba it, muy laaj loolu. Waaw, julli yooyu de toftale leen boo koy fay waajib la, waaye nag du ab chart. Waajib nag mooy loo xam ne boo ko bàyyee te tey ko da ngay am bàkkaar. Maanaam bu fekkoon moo ko tey, nga xam ne la moo tey njëkk a julli tisbaar te xam ne ne suba la waroon njëkk julli, bu baax tisbaar ji baax na, waaye am na bàkkaar ci lim def, waaye du ko baamu it nag. Bu fekkee njuumte ko waral nag dara amul bàkkaar te julli gi baax na moom. Kon moom day àggal rek julli suba, bu noppee fayaat yi ci des ba agsiwaat ci géej gi. Wallahu taala alam.
Seen bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam. Seen bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.